Sëñ Xaadim, dafa mel ni kon dañuy globaliser laaj ñu teg ko ci sa loxo. Am na benn mbokk bu bind Xaadim Kebe ak Xaadimul Quran, yéegoon na mais daa wàccaat. Xaadim Kebe bu baax léegi mu ngi bind pour nga jël ko, soo ko mënee jël wala kële. Xaadimul
Nañ tënk rek.
Nga ñëwaat kon ñu tënk. Léegi sëñ Xaadim, jëwriñ Ibulaay lim fi souligné wax dëgg kii nu mu tuddati sëñ Seexuna am na solo. Foofu nag dem naa fi am benn laaj bu may laaj, mooy asar bi ñuy askanal Imam Malik, ndax am na sanad? Ndax al isnaadu min ad-diin walaw lal isnaadu la qaala man saa ma saa. Te ñoom dañuy jël benn wax rek ne borom xam-xam sàngam nee na, te wax gi du am seen daal, du am seen, du am jokkaloo ba ci Imam Malik wala Saafi wala kenn. Dañuy tëba tëb rek dëgër fit wax ko noonu. Bu loolu jàllee, laaj bi nga xamante ne nii moom la mbokk mi laajoon sëñ Xaadim ci diggante kulloom yooyu noonu mu doon wax ak kullu bidaatin, lan moo taxoon ñu wax ko? Yaakaar naa yooyu la woon ak li Ibra Faati laajoon ci Ibnu Taymi ak xawma ban saxaaba. Boo ci tontoo rek, su ko defee ñu mën a wàccee laay bi. Yéen ñi may laaj numéro bi, bind naa ko, bindaat naa ko: 77 60 06.
Alhamdulilah.
Maa ngi koy bindaat. Wala jëwrin boo ko mënee épinglé, noppal ma, ñu ma koy laaj rek. Baax na waa.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Abonné leen.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Nuuru, ñu ngi lay ziyaara. Xam naa ni sëñ Ibulahi moom, xaw ma nu mu sant daal, waaye boo xoolee bërëb yi daal, mel na ne ay nelaw moo nekk ci gët yi.
Damaa liggéey ji.
Waaw, moom nag fi mu ne nii mi ngi may tëkku. Léegi di jaajëfal bu baax sama sëriñ sëñ Xaadim Sàmb, al allaamatu al baaxith al mighwaar, saaxibul ilahiyat, barakallahu fiika. Di ci sëñ Seexuna ba mbir noonu wax léegi ci kàddu yu am solo yi. Xam naa ñi tënk rek gaaw yeeweeku incha Allah ak ci ak tënk. Laaj bu njëkk bi mooy asar boobu ñu askan imam Malik di wax ne imam Malik moo wax ne fa ma lam man zaama anna fi lislam bidaatan xasanatan faqad zaama anna Muhammadan xaana risala. Képp ko wax ne diin islam am na bidaa bu rafet, tuumal nga yun asam ci ne daa trahir message bi, dafa wor message bi. Alors asar boobu daa wéeru sax jëmam, maanaam daa wéerul ba ci Malik. Asar boobu Malik waxu ko, maanaam musta wéer ci benn asar. Asar boobu ci ñaari téere nga koy fekk, yàgg naa koo leeral ci ay jotaay. Asar boobu ci ñaari référence nga koy fekk, mooy kitaabu li'tisaam bu al imaamu Shaatibi ak ci al ihkaam fi usul ihkaam bu Ibn Hazm rahmatullahi alayhima. Bu dee al i'tisaam bu Shaatibi da nga ko fekk, waaye foofu moom amul sanat, daa amul sanat carrément, amul sanat. Ndax boo àggi Ibnu ma Shaatibi daa wax ne qaala Ibni Maajishun, Ibnu Maajishun nee na, noonu la ko waxee, maanaam indiwul ci kan la ko jëlee ba mu àgg ci Abdul Aziz Ibni Maajishun. Diggante Shaatibi ak Ibnu Maajishun lu mat 500 at dox na seen diggante, lu mat 500 at. Kooku nag faaw day am sanat, wa illaa rek sanat bi moom loolu moom dee su ko nangu, mooy loo xam ne amul sanat. Shaatibi dani Ibnu Maajishun nee na, faaw kon Shaatibi daa waroon ba mu ci doon na ci munaqasha ak Murtada Ñang, mu ne ma man dinaa ko jéem a gëstu. Ma ne ko nag may naa la 10 at, sanat bi doo ko gis, sanat bi dox ci diggante Shaatibi ba àgg ci Ibnu Maajishun, may naa la 10 at da nga ko gis, doo ko gis ci benn téere nag laa la wax. Kon ak dog-dog dafa am ci diggante, dafa dog gu rëy, maanaam xeetu inqitaa yëpp, xeetu saqt yi dafa am inqitaa, am i'daal, am na i'daal, am na inqitaa, am na irsaal, maanaam lépp luy rot, xeetu rot rek am na ci. Kon asar boobu wérul ci yoonu Shaatibi, ndax faaw Cheikh daa war a am sanat digganteem ak Ibnu Maajishun, 500 at dox na ci, wérewul foofa. Fi am sanat mooy al ihkaam fi usul ahkaam, Ibn Hazm mi ko rotal, xam naa si seexu na sax junj na ko Ibn Hazm, waaye sanad booba it wérul, dafa am ñaari illa ca nekk. Illa bu njëkk bi muy Abi Illi al Bajaani bi nekk ci chaîne ba, kooka majhul la, kenn tawsiq ko. Di nga ko fekk ci aljaami, yani taarixul jaami bu Ibnu Yunus, waaye nag kenn tawsiq ko, kooku majhul la. Abi Ali Bajaani mooy Alxusayn Ibnu Yaqub. Ñaareel illa bi mooy Abdul Malik ibni Habib bi nekk ci sanad bi ci jëmmam, donte faqih la, waaye ci buntu riwaaya daif la. Loolu boo demee ci lisaanul mizaan, al imam Ibn Hajar mi ngi wax ne kaana Yunus ibni Abdil Ahla yukadibuhu fi ma yarwihi an Malikin wa gayrihi. Yunus dafa daan wax ne lépp lu mu nekk ci Malik da koy narloo. Moom bin alwaadix bi faqih la, waaye ci buntu riwaaya nag naan dañ ko jëm ci buntu riwaaya, donte faqih la. Kon loolu ñaari illa yooyu moo nekk ci sanad Ibn Hazm boobu nga xam ne Ibn Hazm Sard na ko ci téere bi tudd ay xaafi us xakam. Kon sanad boobu moom mustawér ci benn yoon ci ne Malik mas naa wax ne ku gëm ne bidaa ba na ci diine war nga tuumaal nga yonent asalaam. Loolu mustawér ne Malik wax na ko ci benn yoon, mustawér. Loolu mooy lu njëkk li. Beneen question bi mooy Ibra Faati, sëñ Ibra Faati fii nag moom sama masaayix, sama masaayix baay rek ñoo fi nekk, ndeysaan. Si Ibra Faati saa waa ji bëgg ceeb, moom dafa laaj maanaam Ibn Taymiya, Cheikh Lam Taymiya, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa wax ni Abdullah ibn Amar daan topp jeexit yi asa fi mu daan jaamoo Yàlla, mu fay jaamoo Yàlla. Ibn Taymiya ne loolu bidaa la. Laa shakk ne loolu dëgg la. Ibn Taymiya loolu la wax Abdullah ibn Amar. Loolu Ibn Taymiya mi ngi ko wax ci téere bi tudd Iqtidaau Siraat al Mustaqim fi muxaalafati ashaabil jahim. Ci téere boobu la waxee Ibn Amar wax joo xam ne wax ju rëy sax nag. Nee na Ibn Amar dañ ko xamoon ci wàllu def ay bidaa, dañ ko xamoon ci wàllu teengal ci diine. Yow Ibn Amar topp gi mu topp jeexit yi Yonent bi alayhi salaam rek dafa jaamu Yàlla tax nga naan ko Ibn Amar ñu xam ci wàllu bidaa la. Yow kay de waxal ne Ibn Amar da doon taral rek wala nga waxee ko neneen. Loolu Cheikh Lam Taymiya bokk na ci ay njuumteem ci wax ci saxaaba yi. Loolu nag adiya salafiyya seen mbir la, ñu bëri ñoom dañuy wax ci saxaaba yi ni chia yi di waxee saxaaba yi, am na ñoo xam dañuy wax ci saxaaba yi. Gis ngeen fi Salih Fawzan ba bañ ko laajee jël alxuraan di ko fóon, mu ne loolu bidaa la, donte sax Xasan ibn Saabit def na ko, waaye bidaa la. Loolu du teggin ci loolu, du ab teggin. Saxaaba du ay maasumun, waaye loolu du teggin. Ñàkk war ma ci dari saxaaba yi am na ci adiya salafiyya de, ni mu amee ci ashia noonu la amee ci ñenn ci adiya salafiyya yi. Naam, Salih Fawzan nee na fóon ab kaamin bidaa la, donte Xasan Saabit def na ko. Loolu du waxin. Ibnu Taymiya moom nee na Ibnu ci ixta nee na Ibnu Amar ko ñu xamante loolu nag wax dëgg Yàlla lazim ba mooy kon gannaaw ku mën dalaala ko Ibnu Amar daan def ay dalalat. Bu dee laaj bu am solo bi te bëgg naa cee sof mooy kullu googu ñun xadis bi ñu wax ne dafa am sababu nuzul. Xadis bi sababu nuzulam rotul ci alxuraan, maanaam rotul ci benn yax. Xanaa yax xanaa lafdu Irbaad ibn Saariya booba moom sababu nuzul bi mooy Yonent asalaam daa xamoon ne day waa dafi waaj jóge, yàggatu fi, moo tax mu teel leen a dénk alaykum bi sunnati wa sunnatil xulafaa rashidin. Waaye kullu googu li ma ci bëggoon saf te waxuma ko sax mooy kullu. Mbokk yi, nañ dem ci kullu. Xam naa maa ngi ixaala benn téere bu am solo jàngkat yi, sama sëriñ yi ak gëstukat yi, ñoom benn Bachir ak ñu wut ko. Téere bi al imaamu Subki moo ko taalif. Téere bi mi ngi tudd Ahkaamul Kull wa ma alayhi tadul. Mi ngi nii ma tiim, bëriwut, mën nga koo liir ci seen saax 117 page rek la. Ahkaamul Kull wa ma alayhi tadul, al imaamu Subki moo ko taalif. Leer na ci kullu buñ ko idaafalee li ci làkkinu arab yi la ñu baaxoo ci namm ko ak labal ak ñàkk labam, maam leer na ci loo xam ne moom ku ci sëgg ñaari yoon, ku ko jàng ñaari yoon ba téere bi ko jàng alif ba yàgg ñaari yoon jat moom incha Allah azza wa dootu amati problème ci wàllu kullu moom. Loolu ci lay jukkee maanaam shuara yi bu fekkoon kullu day labal, ñaata yoon la shuara yi arab yi nga xam ne ñoo gën a dégg arab jëfandikoo kullu ci ay bërëb yu bëri bëri? Ah, Labid ibn Rabia lan la wax? Ala kulli shay'in ma xala Allahu batilu wa kullu naimin la maxaalata zailu. Lépp lu dul Yàlla ak neen la. Aljana du Yàlla ndax ak neen la, abadan du ak neen. Yonent asaam du Yàlla ndax ak neen la, abadan du neen. Dégg nga Kaab ibn Zuhayr ne woon na kullu bni untha wa in taalat salaamatuhu yawman ala alatin xadbaa mahmulu. Bépp doomi aadama doon lu mu yàgg fii ci àdduna, yow ma xiyam dan bis dana ñëw ñi gàddu ko ci jàkk. Loolu li gën a bëri la, waaye lu lépp am na ñoo xam ne faatu nañ ba wuyu ji seen borom te mos ñoo war ci jàkk, waaye li xëy na li gën a bëri la, waaye li ci am solo rek mooy am na lu ci bokkul, am na lu ci génn. Abdullah ibn Rawaha lan la wax? Ala kullu ma yudaa maa Allahi baatilu. Foofu sax moom lay moom daa d'accord, foofu taxul may wax, waaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci arab yi ci seeni way yi nga xam ne Abdullah ibn Abbas ne woon na dee leen sukkandiku ci wayi arab yi njëkk ya ngir mi ngi mën a xam loolu dénkaan bu Ibn Abbas dénkaan woon, comme ni ko Tabari rotale ci tafsiram. Buñ ca demee dañ ciy gis ne kullu gu ñàkk a labal lépp, kullu goo xam ne dañ koy wax te boo ko waxee faaw am lu ci génn, loolu mun na cay fekk. Labid ibn Rabia al-Amiri ca muallaqaam ba lan la wax? Ca muallaqaam boobu di afat diyaaru maqaamuha fa mahalluha bi minan taabada xuuluha fa rijaamuha, ca biir ma ngay wax ne min kulli maxfufin yudillu asiyahu zawjun alayhi killatun wa qiraamuha. Min kulli maxfufin, gis nga, te fekk ne jublu ci yëpp, faw am na lu ca génn, faw am na lu ci génn. Kon Loolu dafa bëri lool. Shaacir ba la mu wax, beneen shaacir ba lu mu wax: ida al maru lam yudnis min al-lu'mi irdahu fa kullu ridaa'in yartadihi jamilu. Déedéet, am na yére yoo xam ne nit ki donte deram kii, donte deram sax set na, waaye am na yoo xam ne bu ko solee taxul mu rafet. Kon kullu googu am na yum génne. Ah, kon kullu googu am na yum génne. Wax dëgg Yàlla, loolu ay caaxaan la ci way arab yi ci jëmmam. Dañ cey gis ne kullu nekkut loo xam ne day généralisé. Kii woon kii bi, ah, waaw. Wa kulluhum yubdi al adawata jahidan alayya li anni fi wathaqi bi masya'i. Noonu koy fekkaa ci feneen ak feneen ak feneen. Kon daal wax dëgg Yàlla kullu moom, waaye la ci gën a rafet rek, wa axsanu min dalika kullihi, li ci asana wax, kullu aynin zaniya. Yonent bi ne bët boo gis day njaalo. Ndax danga naan bët yu asam ci la bokk? Abadan, doo ko wax. Lu tax nga génne ko ci? Doo ma indi dalil bu ko ci génne moom abadan. Waaye ci sam xel nga sukkandiku daa koy génne. Maanaam yow, maanaam ci sam xel nga képp nga sukkandiku ba pare nag yow ko indi feneen. Waaye bokk na ci la ci gën a rafet mooy seen ab radd, ñoom seen jëm. Wahabi bu na lan kulli gi daa labat, bàyyi ko ba muy munaazara ak mu'tazila yi rek. Mu'tazila yi bu ñu ko indilee allahu xaaliqu kulli shay, ba ne ko Alxuraan mbindeef la, ndax allahu xaaliqu kulli shay, xoolal ko nan la jëflante kulli googu. Da ngay gis même ñun liñ leen radd naan la kulli gi sonalut, noonu la ñuy radd mu'tazila yi. Koo ko weddi, demal nga jàng alwaasitiya li Ibnu Usaymin. Xam naa loolu la ñuy tënki, di ñaan sunu borom bi azza wa jalla lépp lu ju tuur ci ay njëriñ, Yàlla bind ko ci sunu misaan xasana, di jéggalu baax ci ñàkk xam-xam bi ak aliwa ju gàtt yi. Bismillah, jërëjëf. Waa koy si bàyyi Ibulaay.
Sëñ Xaadim.
Xam naa balaa ngaa yëy biscuit moom may dégg muy xojam xojami, maanaam daa yàkkamtee tax dafa mel ni moom mu tënk affaire yi bi.
Sëñ Xaadim.
Maanaam lii ma
Sëñ Xaadim, balaa nga wàcc, xam naa am na.
Sëñ Xaadim, damaa bëggoon, parce que bëri na maanaam bërëde yi taxaw naan dafa xaraam. Maanaam tey nit ñu ni la bindal 313 ayatul kursi baa ci galaaj nga takk, nga jël ko takk ko nii rek, maanaam lan la ci lislaam wax? Man moom mu araam ak Araam du ma ko teg, waaye pour gars yi moo tax may wax.
Dagan. Dagan, dagan, dagan. Saxaaba yi ñaari, maa ngi lay jox ñaari saxaaba yu daan jël alquran bind ko ci kayit, daan ko takk, daan ko takkal ay jigéen. Kenn ki mooy Ali ibn Abi Talib, kenn ki mooy Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu warda. Athar yooyu mi ngi ci musnadul imam Ahmad ibn Hanbal. Ibnu Taymiya dëgëral na ko ci téere bi tudd ad dalil wal burhanu ala sar'i al jinni lil insan. Naam.
Macha Allah, kii sëñ Xaadim.
Ci gàttal.
Macha Allah, asar bi nga leeral nii nag, sant naa la ci bu baax a baax. Mooy loolu ñuy askanal imam Malik, parce que man jotuma woon a genn ko sax wér geeg ñàkk wér, waaye damay gis ñu bari di ko ci tegtaloo. Ma gis nag imaamu Shaatibi nii, imaamu Shaatibi, téere bi ma ci doon liir nii, moom day mel ni ni mu doon waxee sax, ni ci imaam Shaatibi waxee da ko doon dajj. Nga xam ne boo xoolee ni mu ko dajjee noonu ba daaneel, sama xel doon na wax ne est-ce que asar bi wér na? Waaye leeral bi nga ci leeral nii, macha Allah, gindi am na solo lool.
Sëñ Nuuru, kon xam naa gaa yi def ñaan rek.
Waaw, jërëjëf waay sëñ Seexuna. Sëñ Nuuru, tàllal loxo yi ñaan, tàllal loxo yi.
Léegi mu mel ni
Jëwriñ, xam naa dafa gimmentu moo tax, incha Allah.
Ñi xam démb damaa liggéey doon guddi ba léegi nelawuma fi mu ne.
Léegi mu mel ni ñu ngi sant ñëpp.
Isaa bi nga ay nelaw rek nga may sax fi mu ne nii, ay nelaw fi mu ne nii, man ay nelaw lay gis yow mu la xoolee.
Léegi jëwrin, xam nga jëwrin, li may wax mooy wàcceel Xaadim laay bi, Xaadim wàccee ko, saqal sànni na ko mu dem ca poubelle ba fi mu toll nii moom.
Xaaral, demal demal.
Saqal na wàcc laay bi, saqal na fi mu toll nii guerre bi commencé na. Jëwrin, yow comprendre guerre bi commencé na. Xaadim wàccee laay bi, dafa doo fi dara.
Jëwriñ, sëñ Nuur mi ne ko Ne ko mu bàyyi.
Célibataire.
Ne ko mu bàyyi.
Jëwrin wala ma dem jël sama
Nelaw yi maa ngi koy gis nii, maa ngi gis nelaw yi nii.
Ma dem jël sama
Nelaw yi maa ngi koy gis nii, maa ngi gis nelaw yi nii.
Balaa ngaa wàcc, li ma waxoon fii Seexuna Xaadim, fi mu ne yow da ngaa war a am iPhone bu baax ak ring light bu ngand.
Non, na
Waaw.
Muy leer, dinaa la toppatool yooyu nga xam ni moom fu gaa yi.
Jëwriñ nag yaa ngi yàq live bi. Jëwriñ di nañ jël jëwriñ ñëw ci suuf, ñëw sama PV, loolu nañ ko waxtaanee ci suuf. Kii amul lu muy kii, xam naa léegi Xaadim wàcc live bi.
Subhaana.
Eh jëwriñ, doo ma dimbali nga buddi ko, très bien, buddi ko. Waaw kay, nañu nuyul waa kër ga. Léegi yow sëñ Seexuna, léegi yow xam nga lu ma bëgg yow après yaa ak sëñ Xaadim mi biberon bi dama cee bëgg a def meew ba mu fees. Après ngeen jéem ko teg ci oto yi mu dem, ngeen yóbbu ko biberon bi, comme que moom ab bébé la moom, nañ fexe mu jot ci biberon bi rek, amul problème.
Man loolu lay bañ a dégg, sëñ Nour, man loolu lay bañ a dégg. Wuy ma, yow boo bëggee di ma gis rek bàyyi la wax loolu. Boo bëggee di ma gis rek bàyyi la wax loolu.
Non, moom nañ ko jox bii borom bi léegi. En fait waxtaan bi am na solo. Alxaqu saabit nag ngeen nga jël ko. Moom ak ku ñuy wax benn.
Jëluma fi kenn, alxaq toog mbàqu la yow, jëluma leen.
D'accord.
Daa war a nopp rek.
Xam naa ne waxtaan bi am na solo. Léegi comme ni ma koy waxee rek, ma jóori ma def sama kàddu yu mujj ma wàcc. Sëñ Xaadim maa ngi koy jërëjëfal bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla def na effort bu rëy ci leeral loo xamante ne nii loo xamante ni ki waroon na jàng ay at te du ci mën a am lu leer, mu leeralal ñu ko ci benn 3 heures de temps. Bu loolu jàllee, jëwrin nga obligé, dama xamul ndax jokkoo nga ak sëñ Xaadim, nga fexe live bi mu dem comme d'habitude, ñëpp mën ko jot, ndax maa ngi gis ci commentaire yi ñu naan ko YouTube laa lay xaar. Kon nit ñi ñu ngi xaar rediffusion wu live bi. Am na ñoo xamante ne nii bi ñuy dem maa ngi leen di gis ñu ngi naan ndax live bi dinañ ko rediffuser, ndax lii dafa am solo. Peut-être seen temps mayu leen ñu mën ko topp même instant. Bu loolu jàllee,
Dinaa ko wàcce.
Waaw, compte bii nii may yéegi nii ci live bi, may ñaan mbokk yi ngeen abonné ci bu baax a baax. Compte bu bees la, te li amee ci groupe bi dama ko fiy dugal. Même live bi lu ma ci jot am itam peut-être dinañ ko fi dugal, mais groupe bi moom la fay jàll ci waxtaan lépp leen li moo ngi ñëw ci compte bii nii. Yal na Yàlla sàmm leen te sàmm ñu.
Xaaral ma siif la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gii
Compte bi mu ngi tudd Majnunu Aqil, jël ko waay ngir Yàlla laata cheikh bi di fay.
Yow Yaa ngi baax ba
ñu abonné si. Ñàkk moom jàmbaar dëgg la ndeysaan. Jël ko, Majnunu Aqil la tudd waay, dimbali ma ci loolu.
Jël ko waa jëwrin, jël ko. Lamine ci njaboot gi la. Lamine moom ci njaboot gi la, moom daa fi def am solo.
Majnunu Aqil la tudd. Moom ci lay leeral téere boobu noonu nga xam ne Ahmad Lo da say jóor ay fen yu bare bare.
Waaw, loolu xaju fi nag, xaju fi.
Waaw, moom moo ci kan sax yow?
Profito rek donte as tuuti
Kan la? Am laaq la wala du am laaq?
Non, bii la, bii la, yéeg na, yéeg na.
Démb wala démb ci heure bi maa ngi wuy ma.
Actu la.
Léegi non, bu bëggul wax, dafa bëgg nit ñi abonné rek, mais du wax, amul temps bu muy wax kay.
Démb ci heure bi
Léegi 480 nangam ñu waxoon.
Loolu la, loolu la.
Maa ngi liggéey, wàcc naa.
Léegi 400 yi fi nekk, abonné leen ci Majnun bi. Man boo leen abonné ci man ma sant leen bu baax. Abonné leen bu baax massivement. Dans benn 10 minutes rek jëwrin, bu ko defee ñu fermé. Man moom xam naa ni daa mel ni jeexal naa. Sëñ Seexu naa yow ñu daje fële nee rek tribunal.
Waaw leen góor.
Daal di koy gisé.
Maa la ko wax de.
Sëñ Cheikh naa sama yitte jooju fu mu toll kii nga ko.
Waaw, yow baal ba wàcc ñu déggante suba rek incha Allah.
Yaa ngi may sa suba yaa ngi bëgg a bëri nag yow it de.
Déet déet, taxawal nag wuy ma.
Compte boobu moom bàcc bàccal ibaadi yi ko tax a jóg, bàcc bàccal wahabi ci taqris moo ko tax a jóg.
Waaw, abonné leen waaye abonné leen. Man sama compte bi amu ko sax 1000 abonné. Abonné leen bu baax.
Kii di Jalaaluddin wala.
Comme yow Nour ak suñu
Ak kay jalaal la. Compte boobu bàcc bàccal wahabi ci taqris moo ko tax a jóg. Démb def nañ ci ab Waaw.
Ah Majnun Aqil.
Ah, loolu am na solo de yow, loolu am na solo de yow. Xaaral man ma.
Abonné leen waaye abonné leen ci compte bi nii. Abonné leen ci compte bi ngeen may ko doole.
Te Naa ci def vidéo bu sooba Yàlla.
Eh, jëwrin wax. Ah waaw, loolu am na solo.
Xam nga seen compte yi lan moo tax du am ay abonné? Arabe bi ngeen di bind la ñun ñu bëri xamul. Ay xaqu sax bi yooyu ngeen bind ngeen def ay tur bi.
Seydina, tey boobu jalul woon, Yàlla xam na dinaa fanaanoo xol bu metti de.
Non, sérieux de, xoolal instant bi man su ma bëggee gis Nourou laa damay dem bind turu Nourou laa mu génn.
Compte actu bi.
Mais tey yéen ñaar ñi ku leen bëgg a chercher tey boo déggul arabe nooy def?
Maam suñ Nuuru lay.
Waaw.
Suñ Nuuru lay.
Waaw.
Maam da ngaa def benn mission diplomatique maam ci waxtaanu suñu Xaadim bi. Da nga cee def benn mission diplomatie bu am solo mooy.
Lu mu doon
Boo xoolee asar bi ma koy indi wéralu ma ko sax maam du dégginu wuute wi ci lenn ci maaliku
Yow kii seexu naa, man dama la dégg, man dama am kii, dama la dégg, da nga wax rek ma dégg la, ma xam ni yow yaa ngi ci problème yi ci borom xam-xam yi di wax. Ma ne naa la ci yokkal question bi bu nga xam ne wérul.
Nuuru.
Xoola waa léegi soññaatal ma gaa yi tuuti. Soo paree fay soññal gaa yi benn boo paree fay.
Léegi soññal ñu abonné ma léegi nañ leen noppi.
Waaw kay, soññal gaa yi benn boo paree.
Soññal soññal.
Majnun bi na si gaa yi abonné waay te Yàlla.
Waaw Lamine, man duñu ma abonné Lamine.
Waaye yow kay waa dinañ la abonné kay.
Mais yow Lamine duñu ma abonné, yow soo wàccee dinaa la soppi muus, duñu ma abonné.
Déet déet déet, bul dugg ci loolu.
Majnun.
Majnun bi waaw, abonné leen ci.
Normal.
Ma changé tur bi, ma def ci dof bu xelu.
Déedéet, maanaam doggali waxaabist yi.
Doggali wax na dëgg nag, boobu baax na, doggali waxaabist yi.
Ma def ci doggali wahabis yi.
Doggali waxaabist yi nga ciy bind.
Xaaral ma ñëw def ci doggali wahabis yi kon.
Gaa yi kii nii dafa bëgg fay léegi Majnun bii ñi si nekk ci live yëpp ngir Yàlla jëmmi Yonent bi abonné leen ci ngir Yàlla.
Waa Lamine, man waxoo ñu abonné ma de, yow ci mañ
Waaw kay, ak sëñ Nuuru, sëñ Nuuru moom say ne moom.
Maay tuub, maay tuub ak sëñ Nuuru, ak sëñ Nuuru.
Nourou, yow xam naa bis war na ñëw ñu yaatal ci xasida yi nag di loolu tamit buñ koy fàtte. Xam nga lu ñu war a def samedi bu ñu defee waxaa bis, dimanche ñu def xasida.
Waa bii di ñëw nii ci li ñuy waxtaane peut-être mën na nekk sëriñ bi ak tasawuf, jàngaleem sëriñ bi.
2 jours weekend bi la, samedi ak dimanche. Samedi ñu def spécial lii rek, dimanche ñu ñëw ci lee.
Waa léegi bu ñu wàccee ñu waxtaane ko, nga xam ne bu ñu ñëwatee ci daaj yi ñële Ñu ñëw ci sëriñ Tuba ak njàngaleem ak yooyu.
samedi dimanche am naa jot.
Même am na lu ma la waxoon benn jour, muy bayit yi nga xamante ne dañ koy taf di ci live. Bayit yi benn bu nekk war nañ ko peese, wax ci arab bi lan lay fi.
Man moo xam naa sonn nañ ci moom.
Bay di war nañ ci man fan yee rek doon naa def ay leeral ci xaatimatu munaajaat, surtout bay di aj ci wàllu dee.
Waaw, dee ma ko taggee.
Jëmmi xaatimatul munaajaat ci jëmm moom dañ ko war a teg, moom dañ ko war a teg fii bayit par bayit, baat par baat, firi ko ba mu jeex tàkk, lenn lu nekk ñu indil koy addil la ci alxuraan ak sunna, ndax noonu buy firi moom du firi lu jub.
Mën naa
day mel ni wujj wuy solo morom ko rek.
Mën naa nekk de jëla seexu naa boo waxee ba ma jëlaat la. Barki.
Ma soññewaat gars yi.
Punkal nga.
Ay waay, abonné leen si Majnun bi, li fi nekk si nit yëpp.
Lee jëwrin, jëwrin, xam nga lan la?
Abonné ci.
Jëwrin, saqal Majnun ak alxaqu saabit nañu wàcc laay bi.
Waaw kay, na saa yi mat ba pare rek, na saa yi mat. Kenn moo des, kenn na benn Kay saa xol sedd na léegi.
alxaqu na wàcc.
Waaw.
Am na ñaata?
Kontaan nañ ci live samedi bu le passé, kontaan nañ ci bii tamit. Wax dëgg Yàlla, yóbbu nañ ko ba ay 600 ki 700, te loolu lu am solo la. Gis nga ab like yi dem na ba 1 million 300.
Oh, macha Allah.
Xam nga loolu lu am solo la ci ñaareelu épisode.
Am na solo.
Waaw.
Gars yi dañoo am Pastef de loolu sax. Gars yi dañoo am Pastef.
Waa Léegi Lamine, dama ne nga wàccee Majnun, nga bàyyi ma fi, nga wax ñu abonné ma.
Nañ koy bàyyi xel.
Waa léegi léegi abonné leen ci gars yëpp léegi.
Yow nga Majnun doo wàcce laay bi, Majnun wàccel.
Abonné yi séddoo leen ko.
Te ñoo abo ci Nañ abo ci Majnun te abonné ci
Maas naa Majnun léegi, maas naa noonu.
Majnun, xoolal da ngeen vidéo boo leen def rek ngeen taggee ma ko.
aji Si Nour.
Vidéo ngeen def dee leen ma ko taggee.
Dina.
Jëwrin, jëwrin, soo paree nga dimbale ma. Jëwrin, defal ma vidéo ndax compte bi yéeg, compte bi dafa war a yéeg, jëwrin.
Non, dina yéeg.
Jëwriñ de, def naa vidéo ci Alpha Ba, dinaa la ko takkee après.
Waaye yéen taggee leen ma rek Nour. Yow da ngay fay.
Mooy
Waa d'accord.
Yow moom li ngay fay bëriwul benn xas.
Dinaa la takkee vidéo.
Audio.
Waa leen góor ci abonné yi.
Non, dama la ko fàtte yéene sax, maa ngi doon firi bële.
Am na vidéo
Sëñ Nour.
Yaa xayra dayfin ak faaza alladina.
Maa ngi ko doon déglu démb ci kii bi. Ci
D'accord. Aca maa ngi wàcce waa. Barakallahu fiina wa fiikum, ba beneen yoon.
Tawfeex ak taysiir.
Aywa aywa.
Sëñ Nourou. Kon xam naa luy kon yow luy kii bi, luy dil bi après abonné leen ci Nourou, abonné leen ci sëñ Nourou.
Non, léegi après di balaa kii, comme niñ ko defee nii rek, balaa samedi bii di ñëwaat, en fait dinaa la introduire, ma wax la ban thème la ñuy tànn ak kan laa indi. Su ko defee comme niñ def xaadim nii rek, ñu defaat beneen thème bu ama am solo.
Ma defal fi sama xëdd ba lekk ba toog te yëgoo leen.
Xool siise waa. Aca baax na, jërëjëf jëwrin, maa ngi ziar bu baax ñi fi nekkoon ñoom ñëpp, di jërëjëf sëñ xaadim. Sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu nag, yow moom namm naa la lool, sëñ bi nee na nga ñëw.